Bisu tey sa noon du nelaw. E bisu tey Pape, bisu tey sa noon du nelaw. Man daal xoolal, man Njaay maa la waxal lii, boo ko déggatee ci man ngay dellu. Yàlla ko dogal. Sa yaaya man seeni yaay, Pape Ndiaye, sa yaaya man seeni yaay. Pape Niang référence la, Pape Niang référence la. Pape Niang billaay kaata fayu, kaata fayu, kaata fayu. Ku la masa kaata yan ndok kaata fayu. Lu tax xool ñi ñuy wax ñoom dañuy xaar Pape Niang am ndam. E ñuy wax ñoom dañuy xaar Pape Niang am. Xale yi fi wax ñoom dañuy xaar Pape Niang am ndam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam. Man Pape Niang social jiite association ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla rekk tax, ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci ñi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom tawat gu metti gii di tawatu wéré di xel. Wax dëgg Yàlla, ñenn ci seeni mbokk dañ leen di won ginnaaw, bàyyi leen ñu dëkk ci mbedd mi ak ay jafe-jafe yoo xamante ni mënee su koo natt, ñuy am mbooleem feebar di leen dal te duñu xam fan lañ koy jooyee, lu dul nekk ak seeni métit. Ñi nga xamante ni maanaam ñooñu sax laa jàppee ñoo am feebaru xel, mooy ñi nga xamante ni ay góor lañ, nekk ci mbedd mi, seeni bëgg-bëgg ñaaw, seen yéene ci malade mental yi du yërmande, du dara. Fekk malade mental bu jigéen, ay mbokkam won ko ginnaaw, mu nekk ci mbedd mi ak ay jafe-jafe, ma nga ak biir buy metti, gis na règle, amul kenn ku ko assisté, mi ngi ak ay infection yoo xamante ni kenn assisté wu ko, mu nekk ak ay métit yooyu noonu. Benn samba booy doxe ko ginnaaw, bàyyi ba ñëpp tëdd, mu fekk ko fa mu nekk. Xalaatul ni kii am na ay feebar yu daje ci moom, waaye day ubbi ñaari tànkam, jëfandikoo ko, sàkk ko, gaañ ko. Ñii di ci jële sax ñàkk ci seen bakkan, ñii jële ci ay ëmb, ñii jële ci ay lor yoo xamante ni yu méttee métti la. Wax dëgg fa Yàlla, association taxawu ñu wéré di ci indi ay taxawaay yu ama am solo, di leen jëlee fi nga xamante ni fa la leen ñëpp won ginnaaw, di leen taxawu, yóbbu leen ci hôpital psychiatrique yi wala ñu yóbbu leen ci médecine traditionnelle yi, ngir rek dabu seen wéradi xel googu noonu, ngir jàpp feebar bi, delloosiwaat leen ci société bi ba ñu xam ni ñoom ci société bi lañ bokk. Association taxawu ñu wéradi nag di def liggéey bu am solo, liggéey bu extraordinaire boo xamante ne nii bari na ñoo xamante ni seeni wax a ngi ci kaw, waaye defuñu ci suuf dara. Association bi nag li muy liggéey da koy def te Yàlla suñu borom rek tax, moo tax ñu tudd ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Ndem yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan liggéey bu am solo bi nga xamante ni association mi ngi koy def jëm ci ñi nga xamante ni dañoo amee wéradi xel, te nga am yéene bokk ci, xam naa ne xol bu rafet nga yor, te xam naa ni bëgg nga saa bu la malade mental rombee nga xam nan nga koy dimbalee, nan nga koy sangee, nan nga koy jàppalee, nan nga koy accompagner ba maanaam du loru ci Ba maanaam du loru ci jamono bi nga xamante ni egsi na ci yow. Kaay nga bokk ci association Taxawu Ñu Wéradi. Association Taxawu Ñu Wéradi bokk ci jafewul. Li la ciy boole mooy jënd carte de membre ci 2000. Weer wu dee wu Yàlla sàkk nga cotiser li nga xamante ni moom moo di 600. Su ko defee ñu daal di lay jox sa carte de membre numérique, nga am badge boo xamante ni dana wone ni yow mi membre nga ci association Taxawu Ñu Wéradi. Doon membre ci association Taxawu Ñu Wéradi tekkiwul ni nag ci groupe bi laa bokk wala bokk ci membre yi laa bokk te doo dimbali benn malade mental. Association Taxawu Ñu Wéradi day jàngale nan la ñuy taxawoo ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel, yan signe mooy signe yi nga xamante ni mandarga yi nga xamante ni su tàmbalee dal nit ki nga xam ni kii feebaru xel mu ngi koy gane si tuuti tuuti, nga xam nan nga ko mën a taxawoo jàppale ko ba feebar bi du ko gagné à 100%. Mention spéciale à tous les membres de l'association Taxawu Ñu Wéradi. Di leen yëgal descente bi nga xamante ni association ba nga koy waajal le 29 juin 2025 bi fële ca diwaanu Kayar. Ñu fas yéene fa fekk nag ñoom soxna Ngaan Guèye. Wax dëgg fa Yàlla, foofee ca diwaanu Kayar association bi jaar na fa def fa liggéey bu mucc ayib. Kon nag ñu ngi leen di yëgal descente bu am solo boobee nga xamante ni association bi war na ko amal fële ca diwaanu Kayar. Di ci invité membre association bi ñëpp ñi nga xamante ni rek ay membre lañ ci association Taxawu Ñu Wéradi. Descente Kayar du yomb. Ba léegi rek di leen yëgal ni dimanche le 22 juin 2025 bi association Taxawu Ñu Wéradi tàmbali nañ liggéeyu këru malade mental yi. Wax dëgg Yàlla, ànd ci ak bonne volonté yi, ànd ci nag plus particulièrement ñi nga xamante ni ñooy membre actif yi nekk ci association Taxawu Ñu Wéradi, ngir ñu ànd yëkkateendoo, xàccandoo, dóorandoo ba kër malade mental yooyu mat. Ma ni man Pape Niang social, bu dee kër yi may tabax, jàpp naa ni benn kër boobu noonu gëm naa ni moo des ci sama mission. Wax dëgg fa Yàlla, su ko defee nag liggéey bi ñu bàyyi ko gars yi ñu doxal, ndax wax dëgg Yàlla looy def ba ñëpp di ko defee na nga koy defee, sa mission mat na. Kon nag ñu ngi leen di invité fële ca garage u Benteñe, fi nga xamante ni moom mooy kër malade mental yi nga xamante ni fa lañ koy tabax ci ndigalu association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Yaa ngi seetaan liggéey bi, xam nga ni rafet na. Yaa ngi koy seetaan, xam nga ni lii nga xamante ni ñu ngi koy def yombul. Yaa ngi koy seetaan, waaye xam nga ni lii ñuy def niñ koy defee yombul. Wàcc ci terrain bi, jàpp malade mental yi, di xeex ak ñoom te doo leen gaañ, duñ la gaañ, ngir lenn dara waralu ko lu dul dimbali leen. Wax dëgg Yàlla, soppil leen yëre yu tilim yi ñu sol, sang leen ba ñu set, solal leen ay yëre yu set, yóbbu leen ci hôpital yi, di leen accompagner, di leen jàppale ba seen xel di dellu si, di jaxasoo ak ñoom, di leen xamal ni lii leen dal nattu la bu leen Yàlla suñ borom teg. Waaye xam nañ ni bu nit doon bind boppam, kon kenn du nekk ci mbedd mi, ay moroomam di ko romb, muy lekk ci ay mbalit, di tëdd ci mbedd, taw bi yëpp di taw ci kawam, sedd bi yëpp mu koy dund ci mbedd mi. Ku sañoon loolu noonu du la dal. Waaye nag Yàlla suñ borom mooy tege nattu. Te su fekkente ni Yàlla sama borom wane na la koo xamante ni dafa am wéré di xel, mu ñëw ba ci sa buntu kër mbaa ci sa koñ, mbaa mu ñëw ba ci yow tàllal la loxo, bul ko xool moom jëmmam jooju ni dof la. Na nga gëm ni am na suñ borom lu mu def ci moom, te loolu fii ak jàppale woo ko, loolu du yëgsi ci yow. Bari nañu loru, li leen lor rek mooy gàntal ñi nga xamante ni dañoo am wéré du xel. Kenn ku nekk nag mi ngi ci ñoom. Mbégte la ñuy ubbee lii nga xamante ni moom la ñu door ci ñi nga xamante ni taxawu nanu leen. Meilleur résultat de l'association Taxawu Ñu Wéradi mooy jàpp ku ñëpp woon ginnaaw ak feebaram tax ñu ragal ko, dëdd ko, bàyyi ko ci ginnaaw. Association bi fekk ko fa, jëlee ko ci zéro, taxawu ko, accompagner ko, jële ko sax ci feebar bi ko daloon, nekk ak moom te duñ ko daw, taxawu ko, di ko jàppale ba keroog Yàlla suñu borom delloo si xelam. Tey ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal ci vidéo bi, ñoom ñëpp suñu borom tegoon na leen nattu bi nga xamante ni moom mooy wéradi xel. Am na lu ñu jot a ñam tuuti ci mbedd mi, mu nekk lu metti, waaye tey yaakaar naa ñaan nañu Yàlla dootuñu delloote ci mbedd mi ndax association Taxawu Ñu Wéradi. Mbégte la ñu am ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Dieng, Dieng Sala mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla toj na internet bi, rajaxe na réseaux sociaux yi, ñu doon challenge ñëpp keroog ba yaa Aïda génnee. Wax dëgg fa Yàlla, ku doon challenge teg nga sa challenge ci suuf, xam ni moom rek moo fi wax ni yaa ma saf ma saf la, mbir yi safante la. Tey moom soxna Aïda Dieng moomu, wax dëgg fa Yàlla, bi nga xamante ni vidéo yi daw na, am ñoo xam ne dañoo dagg la leen ca neex, partagé ko ci li nga xamante ni mooy TikTok bi. Saa bu ngeen jëlati vidéo Dagaan nañ leen ci jëmmi Yàlla suñ borom. Seet leen la nga xamante ni bu ngeen ko partagé duñ ci xeeb nit ki nga xamante ne moom lañ partagé. Aïda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay bu baax, papa.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey da ngaa sañse.
Waaw, damaa sañse moom, yaa ma sañse de.
Lu waral lii?
Xanaa Bakary Camara rek ak yow.
Wallaay ndeysaan.
Yow lépp yow.
Daa mel ni sa mbébét ñaan gi nga xamante ni moom nga doon ñaan Yàlla mooy Bakary Camara nekk sa borom kër, mu mel ni Yàlla sama borom def na ko. Ñu ànd ci nag wax dëgg Yàlla ak i mbokkam, comme ni ma ko waxee woon, man je suis mal placé pour ma maye ko, waaye wax dëgg fa Yàlla dox nañ ci, wax nañ ci ñi ko maye ay mbokkam, ay mbokki deretam ñoom ñoo ko maye, muy rakkam boo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, muy ki nga xamante ni mooy Mara Dieng, wax dëgg Yàlla, ak ki nga xamante ni moom moo di tonton Doudou, moom tamit mbokk la ci ki nga xamante ni moom moo di Aïda. Ñoom ñoo maye ki nga xamante ni mooy Aïda, ñoo ko may ki nga xam ni moom moo di Bakary Camara mi nga xamante ni moom la doon woowee Pa. Bi ñu la annoncé ni la bisu takk gi, noo ko dundee?
Bisu takk gi ni ma ko dundee, sant Yàlla rek, ndax man xam naa ni paa yow foo taxaw du ma fa ñaaw, yow foo taxaw kenn du fa ñaaw.
Ndeysaan.
Yow moom yal na la Yàlla lafal cat rek, dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, ndax taxaw nga ñu fa taxaw yam.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Sama yaay bu fi nekkoon lii rek la mën, sama baay bu fi nekkoon lii rek la mën, samay magit nii rek la ñu mën. Kon noonu rek nga def. Man moom wax dëgg Yàlla dama lay sant di la gërëm rek, di la bàyyi ak Yàlla nag.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla defal lu kawe sa njort. Li ngay mbébét ci doomu aadama yi, yal na la ko sunu borom Yàlla defal, yal na la sunu borom Yàlla defal lu kawe sa njort, papa.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin.
Yow yaa baax, yow yaa baax, ndax bañ may jël si xam nga ni mos boo ma xoolee ak léegi di nga xam ne wuute na lu baree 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 bare.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te bu du woon yow ba tey dee naa bu yàgg, ndax ku ñuy bàyyi ci mbedd xam nga ni ngay tawte ba tooy, di tëdd ci mbedd, di fanaan ci mbedd, di tawte ba tooy, say yére tooy xepp, doo gis kenn, picc doo ko gis, nit ñi di la romb di dem ak a ñëw.
Ndeysaan.
Xam nga ne loolu yéeme na, xam nga ne loolu yéeme na.
Ndeysaan.
Kuñ ne lii nit kii dund na loolu sax yow doo ko gëm. Fi mu ne nii ku ma xool nii suñ la nettalee li ma doon dund sax yow doo ko gëm, danga naan kii loolu amul, te loolu moo am. Ci da daan taw man dong ma toog ci digg mbedd mi, du ma gis kenn, nit yi di ma romb gauche ak droite, ma toog rek.
Ndeysaan. Allah.
Su ma bëggee lekk nit yi may ma ma lekk, su ma bëggee naan nit yi ñoo may ma naan, ma toog fi ma toog rek, mënu ma dara, mënaluma sama bopp dara.
Ndeysaan.
Waaye fi mu ne nii maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sangu ba set, di lekk ba suur, di tëdd fu baax.
Ndeysaan. Macha Allah.
Te di nga mu jëndal ma lalu 800 000 ak sama ventilo, heure may tëdd taal sama ventilo, jàkkaarloog sama caméra télé, te lépp ci sa poste yaa ko def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xaaroo ni na ko jëkkëram def, te bu la neexoon ne ah na ko jëkkëram def kat, parce que kii moom bokkuñu dara. Waaye nag danga maa woon ne rek sa mbokk laa, sa deret laa, te yow moom ni dereti jàmbur yi sax nga gën a bëgg ni sa deret.
Ndeysaan.
Yow moom Yàlla moo la xirtal ci mbaax rek, mbaax moom mënta weesu mbaax rek, mooy li ma la doon wax.
Wallaay. Wallaay.
Yàlla daal moo la xirtal ci mbaax rek, ndax mbaax moom mënta weesu mbaax. Waaye ni ma samay mbokk defoon, wallaay boo ma bàyyi woon noonu it kon du ma tala toog fii bay wax.
Ndeysaan.
Kon ni ma samay mbokk defoon, soo ma bàyyi woon noonu it du ma toog fii bay tala wax.
Ndeysaan.
May nañ ma sax pa Bakary.
Wallaay ndeysaan, mu nekk lu am solo. Loolu yëpp ak sant Yàlla la. Lii say su nekk day firndeel li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Ku mën defal li ñuy def, ku ko mën defee ko niñ koy defee. Wax dëgg Yàlla yombul de, Pape Niang social.
Bu ma fekk fa ma nekkoon, bu ma fekk fa ma nekkoon, nga xool ma tey jii di nga xam ne loxo dugg na ci man, loxo mës a jóg ci man de, waaye di nga xam ne loxo jóg dugg na ci man. Seede Yàlla, sama portable bi sax nga koy sonné.
Est-ce que du Bakary mooy woote?
Xam naa Bakary mooy woote rek, maa ko Bakary mooy woote rek.
Te wuyu ko ñu xool. Laa ilaaha illallaah.
Papa may sagalati rek, toog fii di ma sagal rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Portable dara manqué wu, lépp 800 000. Papa li mu fere ci man rek ëpp na li ma ëpp na 1 million. Naa ko li mu fere ci man rek ëpp na 1 million.
Ndeysaan.
Allo, waaw, maaleykum salaam. Waaw, man la kay. Teg maa bañ a mere, kookan la? Ay waay bu ma mere, dañuy vidéo nii sax. Ay waay bu ma mere, xaaral ma jox la papa, waxal ak moom.
Kan la? Allo.
Fee lañ nekk ca kër ga fañ nekkoon, ca kër ga lañ nekkoon.
Waaleykum salaam.
Ku xool sama jëmm ji,
Wala baal ma rek nga waat ma ci kanam tuuti, dégg nga?
naa ko xool sama jëmm ji, xool fi ñu ma jëlee, naa ko xool fi ñu ma jëlee ca mbalit mais indi ma fii ci biir kër. Bu ma xëyee sangu ba set, sama salle de bain sama dara manqué wul. Su ma xëyee sangu ba set, lekk ba suur, soo ndékki ba suur, maay tëdd ba heure bu ma neexee ma yeewu, sangu def lu ma neex.
Ndeysaan.
Te lii yëpp aw ma ko woon, ci mbedd mi laa daan tëdd di yeewu di fanaan, nit ñi di ma romb gauche ak droite di dem ak a ñëw.
Ndeysaan. Metti na.
Metti na lool wax dëgg Yàlla. Àdduna moom, quand y a la vie, il y a toujours de l'espoir. Yàlla suñu borom rek moo xam li tax mu jaarale la ci natt yooyu. Amaana tey ak ànd bi ñu ànd ak bonne volonté yi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang social, ànd ak association Taxawu Ñu Wéré di, tey lu fi rafet rek ñoom la. Wax dëgg Yàlla, bu wax ji bare Pape Niang social la, waaye bu jëf ji màggee rek na ngeen xam ni association Taxawu Ñu Wéré di moo ci bay waar wu ama ama am solo. Wax dëgg fa Yàlla, tey nan nga nar a sëyalee Bakary?
Bakary kay, ni ma ko nar a sëyee, dama ko war a sëy rek te Yàlla tax, ndax mooy musuma seetaan ci dara. Boo gisee ma naan Bakary, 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 du dara, daf maa mës a seetaan ci dara rek, du dara, daf maa mës a seetaan ci dara. Su ma mësoon a seetaan it dama koy wax, sexalu ma lem, sexalu ma suukar, sexalu ma dara. Ku dégg may wax loolu da ngay defe ni dama dara la, waaye du dara, du dara. Damaa xamante ni daf maa bëgg rek, comme ni papa mel nii ci man, noonu la mel ci man. Bëgguma xiif, bëgguma mar, bëgguma rafle. Fu nekk fekk na ma fa di ma jox ay lekk. Fu nekk, fu nekk la may fekk di ma jox ay lekk. Di nëbbatu sax di may jox ay lekk. Di nëbbatu ndax ñemewuma feeñu sax, ndax tem ku ay mbokkam romb ko fa wala dara sax ne ko kii ngay jox nii wala kii nii wala nangam. Xam nga nit ñi duñu bàyyi lu ñu war a bàyyi. Il faut lu ñu gisee, il faut ñu jëm cee wax. Day nëbbatu sax di ma jox may lekk.
Ginnaaw si tey nag day nëbbatu di la jox ngay lekk, tey nekk mbégte. Wax dëgg fa Yàlla, nga nekk fi mu toll nii madame Camara. Wax dëgg fa Yàlla, tey ginnaaw Yàlla daganal na diggante bi ci kanam ay imam yu gore yu maandu te wax dëgg fa Yàlla jàng lool seen xam-xam, maye la ci farata Yàlla, sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liñ lay ñaanal rek mooy Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na ci Yàlla sama borom toftal njaboot gu barkeel. Yéene bi nga am ci Bakary Camara, yal na ko Yàlla mottali, waaye yow tamit yéene bi nga am ci moom, yal na ko Yàlla suñu borom mottali. Bakary day ñëw wala yaay dem?
Bakary de, man Bakary day ñëw, parce que Bakary il faut ay loxo moo ma teg ci moom. Kon man lépp yow laa ko jox. Man nee naa ba heure bu la neexee ma dem sëy, heure bu la neexee ma toog fii ba koroog Bakary di ñëw.
Léegi yow.
Bakary yëpp yow yaa yor suñu responsabilité, ndax yow seetaanoo ñu, seetaanoo Bakary.
Léegi li ma
Nga xam ne mooy sama jëkkër sax seetaanoo ko.
Léegi li ma bëgg a xam man fi mu toll nii, comme Yàlla dogal na fi mu toll nii moom Bakary yi moo yor sa responsabilité, ndax tey jii moom moo yor direction bi, bu ko baraqué woon fi mu ko signalé rek foofu la oto bi di jàdd. Tey jii nii maanaam lan mooy sa bëgg-bëgg tey? Naam Bakary ñëwagul, gisagoo ko biñ la bi mu la takkee ak léegi, lan ngay xaar ci Bakary Camara?
Jàmm ak salaam rek laay xaar ci moom ak ci sa ndigal rek. Jàmm ak salaam ak ci sa ndigal rek laay xaar ci moom, ndax papa yow man damaa xamul lu la nit di def lu du bàyyi la ak Yàlla. Man ni la nit war a def laa xamul, ndax yow Bakary mi nga xam ne mooy sama jëkkër sax danga maa jàppale ci moom, te bokk ak Bakary dara, waaye danga koo jàppale, danga koo jàppale ba mu di ma woo di ma ko wax. Sama mbokk yi ñu ku nekk woo ma di ma wax naan ma papa, mun papa dañoo jaaxal sax, papa baax gi mu baax ñun dañ koo gëj a gis. Ma ne ko ñiy baax ak ñi baax ba léegi, ñiy baax ñi ngi baax ba léegi. Xëy na kay xanaa kay nga dox ba dajeeg moom rek, waaye ñiy baax ñi ngi baax ba léegi. Waaye man de man lii moom ku ma ko waxoon ci sama àddina ci kaw suuf ak li ma dund ak fi ma jaar ak niñ ma mel, niñ ma def, man ma weddi lii.
Léegi nag dafa am loo xamante ni surprise la, moom laa la defal, mooy képp koo xamante ni takk na soxna war na dem fi nga xamante ni mooy lune de miel. Luyel naa leen benn hôtel boo xamante ni maanaam 5 fan ngeen fay def, yow ak Bakary Camara, seen lekk, seen naan, dara du ngeen ko def, da ngeen di toog rek jàkkaarloo, ah comme yaa ma saf ma saf la ji, mbir mi safante la foofu moom.
Waaw, yaa ma saf ma saf la, mbir mi safante la. Yet bi da nga koo dóor fa nga ko daan teg rek nga ko teg, fa nga ko daan teg rek nga ko teg. Man nee naa la ginnaaw Yàlla ak yonent bi, man yaay sama lépp. Bakary sama jëkkër la de, weddi ma ni Bakary mooy sama jëkkër de, waaye Bakary tey jii bu waxoon papa wax bilaay, man ci waxu papa ji laay ànd, parce que seede Yàlla, parce que papa man xam naa fi nga ma jëlee fan la. Man waxuma la dara, waaye fi nga ma jëlee papa du ma ko fàtte ba ci suuf. Yenn saa damay tëdd ba yàgg ma ni bëri jóg, defe ni maa ngi fi nga ma fekkoon. Boo ko génnee ci télé bi damay tiit sax, ma ni man damaa waaru sax. Damay tëdd ba yàgg bi daay ma daa tiit ci ay nelaw, ma ni waa man ma jóg di xoolaat néeg bi, di xool, di xool, ndax damaa jaaxle. Ku daan fanaan ci muy taw, ngay fanaan ci taw, doo gis kenn, doo gis kenn, ay dënu rek ngay dégg. Ah, doo ngelaw yenn saa yi ngelaw li ngelaw, sa bagage yëpp naaw, sa bagage yëpp naaw, nga nekk ci biir taw bi. Papa, loolu metti na.
Metti na ba jéggi dayo, waaye léegi jeex na la.
Loolu metti na ba.
Mettit boobu jeex na, ndax fi mu toll nii comme pa ñëw na te pa moo la saf nga saf.
Ngelaw li bu naawee ak suuf si, sama yaram bi yëpp suuf lay doon.
Masa, loolu jeex na.
Loolu jeex na, fàtte.
Tëdd bilaay wallaay, taw bi di taw sama kaw, ma tëdd, du ma am lu ma sàngoo, du ma am dara, man dong ci digg mbedd mi.
Massa massa, loolu yëpp ay nattu la rek.
Dama doon jooy ni sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, waaye yow tax nga ma jooyatuma papa, jooyatuma yaay, dama neex laay def.
Wallaay ndeysaan, massa.
Wallaay ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama liggéey ndey, sama barke baay, noonu naa lu ma neex laay def.
Massa.
Sa jabar yi nekk fii ci kër gi ngeen gëmeewu ma ci. Lu ma leen wax loolu la ñuy def. Bu añ jotee ñu ndékki, dara du manqué. Man de amaay tëdd ba heure bu ma neexee ma yeewu. Loolu nag papa mënu ma koo fàtte. Man kay ba xam naa ni man di nga ma defal teraanga, ci defal ma teraanga rek nga dëkk, waaye tam fi nga ma jëlee, ah papa, man loolu mënu ma koo fàtte de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais Bakary Camara war naa tax nga fàtte ko, wax dëgg fa Yàlla. Ndax yow nag fi mu toll nii moom man bëgguma nga jooy, ndax am na ñoo xam ne sa vidéo rek la ñuy xaar pour challenge la. Te yow wax dëgg fa Yàlla bul jooy, bul jooy, ndax nee naa la fa ma la luyel, wax dëgg fa Yàlla, foofu moom face à face, corps à corps la jàkkaarloog. Wax dëgg Yàlla, Bakary Camara nan nga ko fas yéenee toppatoo bu ngeen nekkee yéen ñaar rek?
Waaw, xanaa ma toppatoo ko rek comme ni ñu nit di toppatoo borom këram rek. Waaye fi mu ne sama xol bi daa sedd papa, mun maa wax dara, ndax yow moom wax dëgg Yàlla man danga maa sagal sagal goo xam ne man defe woon naa lii amatul ci kaw suuf. Fi mu ne mënu maa wax dara ndax sama xol bi moo sedd sedd goo xamante ni damaa defoon lii amatul ci kaw suuf. Lii ku ma ko waxoon ci kaw suuf bi daay dama naan dangay wax lu la neex rek, parce que man damaa dee woon ba pare papa.
Dégg nga ko, nee na dama deewoon ba pare. Kon nag c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Wax jooju noonu lu ama am solo la. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu Yàlla la. Wax dëgg fa Yàlla, lii nga xamante ne ñu ngi koy def, dañ koy def ak xol bu rafet ak yërmande. Fa ñu ko fekkoon ña ko fa romb bari na, waaye la tax Yàlla boole ñoog moom ñu jël ko andi ko boole kook ay sunu njaboot, ñu taxawu ko, jàppale ko, accompagner ko. Wax dëgg fa Yàlla, loolu noonu ak sant Yàlla gu mat sëkk la. Te lii nag mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te loolu noonu ah macha allah tawféex la bu ama am solo. Waaw, fi mu toll ni moom fii koo fi gënul gënu la. Wax dëgg Yàlla, koo fi gënul rek gënu la. Ba léegi ñu ngi ànd ak assistance sociale ndimbal ak yërmande. Dinañu nag bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Aïda mu noppali ko tuuti, ñu daal di xaar ki nga xamante ni moom moo di Ndella Seck, laaj ko ay kàddu lan lay digal ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda bu demee nan la war a taxawoo borom këram, bu demee nan la war a tëyee ab sëyam, bu demee nan la war a nekkee ak borom këram. Loolu noonu moom lañ digaloon ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Diouf. Te ba mu demee ba léegi wax dëgg fa Yàlla ma nga ca sëy ba, benn sëy neexul, waaye ma nga fa nekk nag ak ngorom di muñ.
Ay du fi tey sam noon du nelaw. Wale bam ñaa ku bëgg jàmm na la may jàmm, ku bëgg ta am jàmm na la laal la na laalaake. Jàmm waaw na la may jàmm. Ku bëgg ta am jàmm na la laal la laalaake. Bu xoolal bam ñaa, bul tontu waxi mbay. Bam ñaa, bul tontu waxi mbay. Bu tontu waxi bañ. Xoolal bu ñuy wax ngay wax léegi nga yam ak ñoom accident wax amul constat na wax dara rafet. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm,
Ey, fa mu jóge la cosaanoo.
Muñ bu yàggee wax ji bàkkaar, àdduna jarul coow. Am na ñu la sopp.
Sama yaayu turandoo Ndella Seck lañ koy wax.
Waaw. Waaw, Ndella Seck nga ni.
Daa mel ni maye woo dara de.
Mayewuma dara moom.
Barki Rasulaay, ñi ma woo ci soxna Aïda Dieng, ah maire bi laa bëgg, maire bi laa bëgg, maire bi laa bëgg. Man mbaa duma fa jaaree jaay Ndella utal ko borom kër.
Dafa jot nag parce que Jaañ mi nopp naa ko mais nobbu ma. Dafa jot, nopp naa ko mais nobbu ma, wutal ma keneen. Nañ bàyyante fii ci kii bi.
Xaaral, loolu moom damay laaj Jaañ. Sëriñ bi loo wax? Sang Jaañ loo wax? Da ngay bàyyi Ndella ut leneen.
Waa sëñ bi dama rek yow it.
Déedéet, dama ne loolu mënu ma koo romb. Dama ne yow nan nga sañ ngaa bàyyi Ndella keneen?
Laaj ko boo xam li muy wax dëgg la ci moom.
Waaw, ah acca Ndella nee na ndax li ngay wax dëgg la ci.
Démb sa néeg, démb bañ nekkee ci néeg ba lu ñu waxoon?
Ah
Nga ne ko Ndella suba dinaa ko jaay, mu ne la moom tey jii mu naan Ndella dañ koy jaay ci internet bi, dañ ko war a wutal beneen jëkkër.
Jaañ waxuma loolu. Jaañ xam lu ma wax?
Dafa ma wax ni ma yow nan nga ma ko bëgg a mayee ba pare, Ndella nan la ma nobee ba pare, ma bëgg ko ba noppi, yow ci sa wàllu bopp nga bëgg koo jaay ci internet.
Ah, loolu la la.
Loolu la ma wax de.
Ah, Jaañ daal xam naa ne moom Jaañ nag daal dafa tegul tànk fenn de, tegul tànk de. Jaañ daal tegul tànk de.
Jaañ kon jéem a la dëgër, jéem a la dëgër nga teg tànk. Léegi nag yéen laay waxal, vidéo bii bu jeexee, bu fekkee Jaañ waxul lu leer, damay exposé Ndella fii, xool ku bëri yërmande, ku ko nangoo yor, te du ma sori nag ndax sama turandoo tax. Ndeysaan. Nan nga gisee ki nga xam ne mooy soxna Aïda bi mu fi ñëwee, ni mu meloon ak tey commencé am changement, ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen koy taxawu, lan nga ñu ci mën a indil?
Sant Yàlla bu baax, parce que bi muy ñëw doyoon na waar, mais dafa ñëw mel ni ñun comme ni ñu yore, ñu yore ko noonu. Ama kër gi Yàlla suñu borom dafa def mu doon kër ndongo, kër goo xam ne kër yërmande la. Boo xasee ba dugg fi, lépp lu nekkoon ci yow suñu borom da koy faxas. Ñu di ci sant Yàlla bu baax ci barke Seydina Mohamed. Aïda dafa ñëw dund loolu ñuy dund, amul benn mitit, dara naqarewu ko. Mu xam ne fii mooy këru yërmande gi, Yàlla suñu borom moo ñu fi boole. Nekkin ku rafet lañ fi nekk, amuñu fi benn coono. Su say soxna toppatoo nañ ñu, manqué wuñu dara, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, suñuy yére ñu ngi set. Te lu sew sewaan lu gën a bëri, bàyyi woo dara mu jàll, lépp luñ la ne papa nangam nga jox ñu ko. Yenn saa yi ñu ñooy am kersa di la laaj, mais lépp luñ la laaj nga jox ñu ko. Te loolu jafe na ci doomu aadama. Yal na la Yàlla fay sa xol ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu ak sant Yàlla la. Ba léegi rek loolu day fësal liggéey bi nga xamante ni moom la association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax di amal jamono bu nekk, saay su nekk. Dafa fekk ni Pape Niang léeg-léeg moo ciy gën a fës, wax dëgg Yàlla, waaye kattan gi ñu koy defee, doole ji, yërmande ji, wax dëgg Yàlla, ci branchement association Ànd Taxawu Ñu Wéradi lañ koy amalee ci jamono bu nekk. Mu nekk loo xamante wax dëgg Yàlla, ndax sëy moom tas du gàcce de, waaye wax dëgg Yàlla lu mën a ñàkk moom nañ koy bàyyi xel njaboot gi moo tax, ndax bu ngeen tàqalikoo rek ëllëg njaboot gi ñii dañuy jaar fii, ñii jaar fee, te day indi ay rancune yoo xamante ni sa doom ji nga xamante ni moom nga jur am tàggoog ba tàggoog ki nga xamante ni mooy baayam, soo fa tegaatee keneen mu remplacer baayam, su boobaa mën na ko xoolee bët boo xamante ni mbañeel foofu lay juddoo ba abadan. Lu sëy yi metti metti, muñ leen rek te Yàlla rek tax. Ku muñ muñ, waaye ku muñ la maam Cheikh Diouf wax ni yaay mujj lépp loo xamante ni ay xéewal la. Ki nga xamante ni moom moo di Mariama Kaani Bëjëg de, moom xam naa ni moom tàmbali naa nelaw moom dundam ci kër gi.
Waaw, Mariama nag dundam wax dëgg si Yàlla stable na, parce que fu mu toll nii mu ngi toog. Dégg naa bee paase sax da doon yedd ay danaan ko nañ toog fii ci kër gi, comme suñ mbokk yi dañ ñoo bawoon ci mbedd mi. Tam xam nga fu mu toll nii xelam nekkatul ci dem. Fu mu toll nii kay buntu kër gi mën nañ ko yibbi moom.
Mariama daal léegi de ak moo léegi.
Ah, ay mbiram nag dafa xaw a jafe nag, ndaxte fu mu toll nii mën nañ ne toog na de ba mu xaw ñoo yootal ba ñu kii, mais te fu mu toll nii moom fanaa xam nga comme fanaanatuma ak moom.
Waaw.
Tiimatuma. Nekk gi gën naa neex.
Ah, dekk gën naa neex.
Nekk gi gën naa neex.
Dama gën a neex tey daa sañse de.
Tey dafa sañse.
Ngay waa aca Mariama kaay.
Dafa jonga ma.
Waaw. Tey nan la Aïda war a toppatoo borom këram?
Defar këram, mu defar këram.
Waxuma këram, borom këram nan la ko war a toppatoo paa?
Waaw, mu defar kër gi.
Ah, mu defar kër gi.
Mu defar kër gi, waaw.
Defar kër gi rek loolu mooy sëy? Loolu du sëy. Am na leneen loo xam ne moo gën a supérieur loolu. Jigéen kay bu fekkente ne moom Aïda ki mu bëgg takk na ko, mooy paa moom mu doon wax naan yaa ma saf ma saf la, mbir yi safante la. Ah, paa moomu nag moom la Yàlla dogal mu takk Aïda Dieng. Ah, bul ma rusloo nag sa wokkatu bi, bàyyi ko loola la.
Defar ci biir kër gi.
Nee na ñu defar ci biir kër gi ak biti kër gi ak ginnaaw kër gi. Ah, léegi nag comme Aïda mi ngi nii te day sëyi, léegi dama bëgg nga taasul ko, taasul ko taasu bu neex, waa kër gi ñëpp tàccu, xam ni kat yow mii taasul nga Aïda ba bu demee du fàtte taasu boobu.
Waaw.
Waxal taasul.
Maa teq mbiskit jala ku mu daanu bong bong sëgg di jooy mën a paaje ko ubbi leen suukar balaa mburoo jeex tànn ma jaale ko.
Léegi lii ban instrumental la mën a àndal? Mariama, Mariama, waxal bu baax waay. Xam nga yow da ngaa bëri ay fans, ñi la bëgg dañoo bari. Ñi la bëgg, Mariama, ñi la bëgg dañoo bari. Dama bëgg nga wax ci kaw.
Ma teq mbiskit jalax ku mu daanu.
Da ngay wax ci kaw.
Jalax ku mu daanu.
Waaw.
Sëgg di jooy ma ne paajo.
Kër gan mooy jooy. Non, non, Mariama, bul ma rusloo nag Mariama yow tamit. Léegi kon nañ làkk français, dégg nga? Voilà. Mariama, comment, bonsoir.
Bonsoir.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Mariama.
Mariama, est-ce que tu es mariée?
Ouais, non, y a pas marié.
T'as pas de marié? Tu n'as pas marié?
Y a pas marié.
Qu'est-ce que tu attends?
Je vais attendre dit.
Tu vas attendre quoi?
Elle dit. Ndax elle dit elle mariée wala mariée pas.
Elle dit elle mariée, elle est mariée pas.
Ouais.
Mariama, c'est quoi votre relation, toi et Kani Badiek?
Elle est un bien.
Elle est un bien. Voilà. D'accord, Mariama, est-ce que tu veux un mari?
Je suis un faux mari kay.
Tu es un femme mariée?
Ouais.
D'accord. Tu aimes quel genre de homme?
De ko un fani rek.
Homme de venir.
Ouais.
D'accord. Mais Mariama, voilà, Aïda Dieng va partir dans son ménage. Qu'est-ce que tu vas le dire?
Je dis elle est bien.
Bien de quoi?
Bien de travail.
Bien de travailler. Voilà. Sokhna Aïda, Mariama a dit que il faut bien travailler parce que toi, tu vas partir à lune de miel et tu dois bien travailler. C'est quoi lune de miel, Mariama?
Lune de miel, c'est un vrai.
C'est un quoi?
Vrai.
Vrai.
Ouais.
Ay Mariama, bu ma rusloo. Man yow soo toogee nii rek di ma rusloo. Keroog lan nga doon wax yaa Aïda, nga ni ko buñ demati nañ toog.
Waaw.
Loo ko wax ma, loo ko doon wax?
Ma ne ko nañu toog bu ñu demati. Waaw.
Lu tax?
Déedéet, ndax léegi dañoo sonn. Looloo tax dañoo sonn.
Mariama xanaa daa naan ci garab yi. Ah, yéen kay yéen a ko def. Mariama mii mi ngi quatrième siècle. Ah Mariama, ah léegi Mariama, ban woy nga bëgg ñu tegal la ko nga fecc ko?
Waly Seck.
Waly Seck, ban Waly?
Waly Seck bu muy woyee rek.
Doomu Coon Seck wala rakku Coon Seck?
Waly Seck, Waly Seck.
Koddu Mbayooy, koddoy, Koddu Mbay ngey, Koddu Mbay, Koddu Mbayaa ngi toogal nii ma woyal la. Ay waay koddoy, Koddu Mbay a ngi nii, yaay doomi sëñ Daam Mbay. Koddu Mbayooy, ay waay kodda ngee waay. Koddu Mbay yaa baax ndey baaxi baayooy. Koddu, Koddu Mbay ci fulla ji. Koddu Mbay bu alxamis jotee kër gi kenn du am jàmmooy. Koddu Mbay, koddoy, kodda ngi nii ak a bëri fans, noonu la ko nit ñi bëggee. Koddu, maa ngi lay ñaanalooy, yal na la Yàlla may nga wér ak jàmm, yal na la Yàlla delloo sa sagooy. Koddu Mbay, yal na nga am sa borom kër gi ngay bëgganteelooy. Koddu Mbay, lu mu tudd sa borom kër gi ngay bëggante?
Sama borom kër bi Mbay la tudd, Mbay.
Mbaye la tudd.
Mbaye Sall.
Codou Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Codou, da ngaa sañse.
Damaa sañse, merci beaucoup.
Barki Seydina Mouhamad ak a dégg nasaraan nee na ma merci beaucoup. Comment allez-vous, Codou Mbaye?
Comment allez-vous? Xaw ma lu mu tekki de. Xaw ma lu mu tekki de.
Xamoo lu mu tekki?
Déedéet.
Waa Codou Mbaye, keroog biñ la waxee ne soxna Aïda, yaa Aïda bi mu fi ñëwee ci ñëw bu bees bi, nan ngeen doon dundee ak moom ak yan métit la fi indaale?
Kenn yaa Aïda? Ah, yaa Aïda xanaa andu fi benn métit moom. Waaw, andu fi benn métit de.
Andiwu fi benn métit, mais nan ngeen doon dundee ak moom ci kër gi?
Lu doon dundee? Ah, ñu ngi fi rek di sant rek.
Ndeysaan.
Di mayalise rek. Di maslaa rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lañ fi am ñun ñëpp.
Yaa Aïda, sa yaay nga ko def wala sa mag nga ko def?
Man yaa Aïda yaay laa ko def.
Lan nga koy digal comme fi mu toll nii am na borom kër war a dem sëyi, lan nga koy digal?
Lu ma koy digal? Xaaral ma digal ko rek lu baax rek. Yaa Aïda moom baax na rek.
Ndeysaan.
Waaw, baax na rek.
Bu demee nan la war a taxawoo borom këram?
Ah, mu nga taxaw borom këram. Xanaa delloo sant rek. Delloo sant yàlla. Waaw.
Delloo sant yàlla, loolu am na ci solo bu baax a baax ndax nit da ngay sant yàlla. Voilà, léegi Codou Mbaye, biram xarek biram naar sa jàlla waali may sa xërek may sa tend may sa sama maam yu jaxasoo yeeg sa maam, wax dëgg yàlla nga sant Mbaye doon doom ci Baye Ibra Baye Daam Mbaye, doon mag ci ki nga xamante ni mooy si Ibra, nekk koo xamante ni.
Rakkam laa de.
Rakkam.
Rakkam la, man maay magam, damay moom sama rakk la.
Sa Ibra Yaa ko mag?
de. Maa ko mag de.
Ndeysaan.
Maa ko mag de. Am na benn rakk bu jigéen sax, mais Amy Ndiaye moo topp ci moom.
Léegi yow Codou,
Mag de.
Codou, man li ma bëgg a xam rek mooy yow keroog ba nga xamante ni Ndiolé am na borom kër dem sëy ca sëy ba boobaak léegi, bu fi Ndiolé ñëwee loo koy digal?
Lu ma koy digal? Xanaa mu gën a góorgóorlu rek.
Ndeysaan.
Gën a nekk ci sëyam rek, gën a dëgërlu, loolu laa ko digal.
Mais gis nga ne Ndiolé mi ngi góorgóorlu.
Ndiolé mi ngi góorgóorlu bu baax moom, mi ngi góorgóorlu de.
Mu nekk lu am solo. Waa kër gi nan la ñuy dundee ak yow?
Waa kër gi? Ah, ñoom ñi ngi muñ rek, muñ. Ñi ngi nugaale si, ñi ngi muñ, ñi ngi nugaale si, ñi ngi nugaale si, ñi ngi muñ.
Nigaale si maanaam?
Ñi ngi nigaale si comme ça, ñi ngi nigaale si nii. Ñi ngi maslaa, ñi ngi muñ.
Ñu ngi maslaa, ñu ngi muñ.
Ñi ngi muñ, waaw.
Dafa metti de.
Dafa metti kay, da ngay muñ.
Dafa metti alxamis bii passé de moom.
Loo muñul lu ne du la fekk, da ngay muñ.
Barki Rasulullah.
Mett na torop, da ngay muñ. Da ngay muñ, ku muñ muñ, Wolof Njaay ne ku muñ muñ.
Ndeysaan.
Te koo xool xam yeneen nga war a xam ni nit ku muñ la. Am yenn yoo xam ne boo ko dee xool ci nit nga war a xam nit ku muñ la. Da nga xam nit ku muñ la. Am yenn yoo xam ne boo koy def nit da nga war a xam nit ku muñ la.
Tey nag damaa bëgg yaa Aïda ñëw toog nii. Su yaa Aïda ñëwee toog nii damaa bëgg nga ruube ko. Waaw, tooñal ma ko rek. Ah, li nga doon wax Ndiolé. Sambay Mbayaan, waaw, Sambay Mbayaan tam am Sambay Mbayaane Njuufeen. Kay fi. Oui. Wallaay ndeysaan, Sambay Mbayaan ak moom.
Njuufe bur ba dalee ñaaw, kenn du njëkk a nangu jël Sambay Mbayaan. Xare ba ca cuur cuur ku ca yóbbu buur car ka ca lañ lay yeew Sambay Mbayaan.
Lan ngay digal Codou Mbaye?
Moo di ñëwal.
Codou Mbaye de daa mel ni Ablaye Ngan ñi moo ñëw.
Bay Ali Samba Jago May.
Kan?
Yow war yow damaa xam say maam. Yow dangay sama mbokk di sama deret, yow sama lépp nga.
Yëkkatil micro bi nga taggal ma Codou Mbaye.
Ndax yow say maam balaa ñoo yeew fukki bal ak ñaar tàkk.
Ndeysaan.
Yow say maam balaa ñoo jóg, barke sëñ Fallou Mbacke, fukki bal ak ñaar tàkk.
Ndeysaan.
Damaa xamul say maam rek, waaye yow damaa bokk ak yow. Yow de sa deret ak sama deret benn la. Barke sëñ Fallou Mbacke, bul jooy. Bi ma fi ñëwee ba léegi bul jooy. Bi ma fi ñëw bu ma jooy la, bi ma fi ñëwee ba léegi jàmm rek ngeen séq ak man, may ma yar, may ma sutura. May ngeen ma yar, may ngeen ma sutura. Da ngeen di kaf ak man, di reetaan ak man, jàmm rek ngeen séq ak man. Nekk fii di kaf, di ree, di woy, di def suñuy feem. Ah, papa du ñu wax dara, ay jabaram du ñu wax dara, lu leen neex neex nañu. Ba ci yaa Ayda mee toog ne sama turandoo.
Ndeysaan.
Ayda dafa gore, dafa laabir. Boo waxee mu ne Codou sama doom la.
Xoolal sa image yi, sunu image yi, ku ko xool rek xool ñu rek xam ne am na ñi ñuy toppatoo. Ku xool suñu image yi rek xool ñu rek dina xam ne ñu ngi ñuy toppatoo. Dëgg neexul, naa ko dëgg neexul. Ku xool suñu image yi xool ñu rek xam ne ñu ngi ñuy toppatoo. Jógal, bul jooy papa, bul jooy yaabooy, bul jooy.
Damaa bëgg nag nga damaa bëgg Sambay Mbayaan bi nga xam ne def nga ko léegi tey, képp kuy géwél sa yaram daw na, ndax xam nañ ni Sambay Mbayaan mbayaan nga ko fa mbayaan mbayaanoo foofee nga xamante ni fa nga daanelee woy wi nag, foofu laa bëgg ñu teg fa sunu baaraam ñëw, ndax paakat mooy sa jëkkër. Te wax dëgg Yàlla keroog nee nga paa il est sympa, nee nga il est sympa, paa amul benn problème. Te wax dëgg Yàlla paa man ni ma ko gisee xam naa ni ku baax la, ku sympa la, te amul benn problème, amul benn problème, il est sympa. Ndeysaan.
Amul benn problème, il est sympa, dafa sympa, dafa sympa, amul benn problème, ku baax la. Papa yow dañ lay sant di la gërëm rek, yow lépp yow la. Dañoo bëgg rek di seral suñu xol yi rek, loolu dong nga bëgg. Émission yi ngay def yëpp bëgg di seral suñu xol la rek. Bëggoo ñu mer, bëggoo ñu, waaye ñun dañoo merul, ñun meruñu, xiifuñu, raflewuñu, meruñu, xiifuñu, raflewuñu, amul xuloo, amul xeex, dañuy kaf, dañuy ree, naan suñu ataay, naan suñu njarum soow, naan suñuy boisson, namuñu dara ginnaaw Yàlla ak yonent yi. Papa yal na la Yàlla lafal cat, namuñu dara, barke sëñ Fallou Mbacke.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ko Baye Pape waxee, waxtaan ak ñi nga xam ni mooy ñi fi malade yi fi nekk, maanaam duñ ne sax ay malade, ndax fu mu toll nii moom bokk nañ ci famille bi. Ku ci mel ni ñu njëkkee ko ci ki nga xam moo fi jiitu di soxna Codé Mbaye, nga xam ne wax dëgg Yàlla bu mu fi ñëwee ba tey waa kër gi ñoo ngi koy toppatoo, di def lépp loo xam ne war na ci moom, ba gis nañu tey jii ni mu mel. Keneen ki di soxna Ndeela, nga xam ne wax dëgg Yàlla Baye Pape jàpp na ci moom ba moom si jëm boppam day toog fu mu toog da koy wax ak di rafetlu li nga xam moom la ko Baye Pape jàppee. Ak soxna Mariama mi nga xam ne moom lañ jëlee Thiès, koo gis bañ koy jëlee Thiès ak tey jii doo ko xàmmee, waaye mu doon koo xam ni mu ngi ci soxna ñoom soxna Ayda Ndiaye ñoo ngi ciy jàpp ak soxna Njéeme di ko jàppale ci lépp nag, ci nu muy soloog nu muy nekkee ci kër geeg lépp. Soxna Ayda Dieng mi nga xam moo fi mujjee ñëw te yàqu ci dara, mooy ba mu ñëwee ba tey mu ngi topp ci ndigal ñi nga xam ñoo ko yor fii di soxna Ayda Ndiaye ba tey. Waaye soxna Njéeme gàcce ngalaama, ku gis soxna Ayda mii keroog bañ koy jëlee ji ci bintu kër gee mu doon sëy ak koo gis tey jii xam ne tey wutte na, waaye moom it mu doon ku neex a yor, ku am ni ku dégg ndigal, xam ba mu fi ñëwee ba tey Baye Pape papa la koy waxee. Kon loolu wax dëgg Yàlla am na reconnaissance boo xam ne nii bu mat la. Kon ñoo ngi sant ñi nga xam ni jàpp nañ ci bonne volonté yi, ñi ci jàpp ñëpp ci nekkin bi nga xam ne moom la fi nekkee, jàppale ko ci financier ak lépp loo xam ni ci lay fajook lépp. Ba tey ji soxna Ayda Dieng mi suñ borom dogal ki nga xam moom la doon bëgganteel muy ba Bakary, ñu jox ko tey muy borom këram. Booba tey génn gu ñu wax, waaye tey jii la Pape Niang décidé génn waxtaan ak moom nu mu gisee borom kër bi nga xam ne jox nañ ko ak ni mu fas yéenee sëyal ko, mu doon mu wax ko lu rafet loo xam ne nii du ko sëyee jafee ko noonu ak ni ko Baye Pape waxee jàppale dina fa sëy sëy bu rafet, jàppale borom këram te xam ni kooku la ko suñu borom dénk mu doon kilifaam. Kon loolu ñu ko dénk yëpp soxna Ayda noonu nga koy doxee. Yow nekk nga koo xam ne nii naqari woo nekkal, wax nga fësal nga sa bëgg ci Bakary ba ñëpp dégg ko, Sénégal yi ñëpp dégg nañ ko, te noonu lañu bëggee nga doxee ko noonu. Comme ni ñu waxee soxna ñi Njole mi fi nekkoon, nuñ ko dénkee woon noonu donc lañ koy noonu lañ la koy dénkee waat rek, nga xam borom kër moom mooy kilifa mooy lépp. Kon ñoo ngi santaat bonne volonté yi ak ñëpp ñoo xam ñoo ngi siiw Baye Pape, ñu jàppalewaat Baye Pape. Man li may wax ci Baye Pape rek mooy Baye Pape sa résultat Sénégal ñëpp gis nañ ko. Kon ñi nga xam dañuy nekk ci ginnaaw di wax, kuy liggéey ak kuy wax bokkuñu fay. Kon yow sa liggéey da ko liggéey ba Sénégal yëpp gis ko teg ci bët. Kon bokk ak ñi nga xam dañuy toog seen ruqu, toog seen kër, taal seen télé, seen téléphone di bind, di commentaire, di wax naka su dul noonu, bokk ak ñooñu. Te da ngaa dimbali ñi nga xam war nga leen dimbali ñëpp ba Sénégal yi ñëpp gis ko. Kon comme ni nga koy waxee rek, kuy liggéey ak ku du koo xam liggéeyul duñu bokk pay. Kon yow Yàlla moo lay fay. Liggéey bu rafet nga def ci Sénégal ñëpp gis ko. Kon wéyale rek jëm kanam. Ñun ñi nga xam ñoo nekk sa ginnaaw, ñoo ngi sa ginnaaw, foo ñu wax dem leen la ñuy dem, loo ñu wax wax leen la ñuy wax. Kon ñoo ngi santaat ñëpp, di santaat waa kër gi, waa kër gi surtout Soxna yi Pape Baye Pape Niang yëpp di ko tàmbalee ci soxna Maymuna Badji.
Waaw Sang Diagne, ah, laaj boobu de laaj bu am solo la. Pape Niang moom palmarèsam ci wàllu ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel. Ah Sang Diagne, loolu day wax dëgg Yàlla tontu ci dina neex lool, ndax li nu def fàttewuñ dara ci li ñu defoon, donte ni li ñu def nag bëri na. Mais ci ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel, ba may nekk benn baraak sax dama daan jël ay malade ci mbedd yi di leen fat ci biir kër gi, di leen ci taxaw. Ngénte naa ñett ñoo xamante ni ci mbedd mi la ñu nekkoon, amee wéradi xel, dundoon ci ay état yu doy waar yu metti, wax dëgg fa Yàlla, ak li nga xamante ni mooy seenu wéradi gi nga xamante ni moo leen dal. Ki ma ci njëkk a ngénte nag, Yàlla dogal na tey nekk na sama soxna, muy ki nga xamante ni moo di Fatiña Balde. Wax dëgg fa Yàlla, ngénte la neexoon na lool, ndax doomam ji sax ci xolam la ma tuddee, wax dëgg fa Yàlla, muy sama taw bu góor bii di ki nga xamante ni moom moo di bébé Cheikh. Ki nga xamante ni moom moo ci topp ci ku ma ngénte, di leen fàttali ngénte Fatiña li ma ci frais ëpp na 2 millions. Wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ñuy def ci ngénte taaw def naa ko ci ngénteem. Wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi jàppoon nañ ci nag bu baax a baax ci wàllu sañse yi nga xamante ni moom la doon sañse. Moom Fatiña sol na lu tolloog juróomi sol yoo xamante ni benn bu ci nekk bokkul ak moroomam. Wax dëgg fa Yàlla, bis boobu ku ko fekke woon di nga xam ni lii ba ma koy def maa ngi jàngal askan wi ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel. Seen wéradi gi warul tax ñu dëddu leen, seen wéradi gi warul tax ñu wan leen ginnaaw, seen wéradi gi warul tax ñu sànni leen, seen wéradi gi warul tax ñu ne ñoom bokkatuñ ci société bi, ba tax ñu bàyyi leen ñuy dund ci ay souffrance yoo xamante ni kenn mënu koo natt. Keneen ki nga xamante ni moom moo ci topp moom moo di Xujjamaane. Xujjamaane dafa amoon moom it feebaru xel, nekkoon fële ca diwaanu Nioro. Bi mu nekkee Nioro nag, yaayam wax dëgg Yàlla moom ndeysaan génn na àdduna sax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom ki nga xam ne mooy wéyjuru Xujjamaane. Xujjamaane fi ñu ko fekkoon Nioro ci ay bâtiment la daan dem, gars yi ñoo daan samba boy ñoo ko daan jël di ko iri di ko yóbbu ci bâtiment yi, lal fa benn genre matelas boo xamante ne nii li ñu bëgg rek mooy faj seen soxla, bàyyi ko ak musibaam. Bi nga xamante ni woo nañ ma ci moom, ci laa taal ambulance su an taxawu ñu wéradi, ànd ak équipe bi dem ca diwaanu Nioro. Ba nu àggee jël ki nga xam ne mooy Xujja Maane, ba ñu fay ba ma koy jël tamit jëluma ko rek ñëw, waaye jëndaloon naa yaayam lu tolloog ravitaillement ceeb, diwlin, suukar, meew. Ba noppi la ma ci jëndoon ravitaillement mat na 20,000, ba noppi yëkkati 20,000 jox ko yaayam. Ndeysaan, daal di jël Xujja Maane andi ko. Nekkin bi metti woon lool kër gi. Non, sama njaboot gi ma Yàlla booleel, gëm naa ni ñii ay nitu àjjana lañ. Ndax xam nga lan moo koy confirmer? Xujja Maane bi mu ñëwee tàmm na mbedd mi, tàmm na lekk ci mbalit. Pour mu adopté ci kër gi, su toogee ak yow loo am xel mu dal, xel mu dal. Barki Seydina Muhammad, Xujja Maane bu dugalee loxoom ci biir bool bi, bu caxat caxatee xewlu xewal gi, da ngay bëgg a wàcc. Mais duñu ko daw, duñu ko ber, te duñu ko seexlu. Noonu lañ nekkee ak moom di adopté, muy adopté ndànk-ndànk, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw. Noonu nag ki nga xamante ni moo féete woo woon ak moom mooy moom bébé d'amour chéri, muy Ndiémé Cissé, moo nekkoon ak moom néegam. Su ma ayee foofu, Xujja Maane dem kër ga. Su ma ayewul foofu, mu téye Xujja Maane di ko toppatoo, di ko taxawu, daraam du manqué, di ko jàppale ci lépp. Wax dëgg Yàlla, ba ni nga xamante ni noonu la Xujja Maane amee doom. Bi mu amee doom tamit, gis nga liggéey bi war yi bari na de. Nit dalay wax kàddu gor, nga sukkandiku ci kàddu gor yooyu. Ndax Xujja Maane bi nga xamante ni am na doom, yaayam ci boppam ñëwoon na ci ngénte la. Moom it ngénte la xaalis bu bëri laa fa frais. Ku ko seetaan di ngeen ko xool noonu ci vidéo yi. Xaalis bu bëri laa ñàkk ci ngénte ki nga xamante ni moom moo di Xujja Maane. Gis nga ko, mu jël xale bi nag, yaayam ni ma ku la neex tuddee ko, ma tuddee ko sama soxna, soxna Maymuna Baaji. Bi nga xamante ni loolu am na, yaayam wax ma ni ma: "Pap, kii man maa la may tuut tànk bi, xam naa ni kii mënu ko yor." Waaye dañoo dem ba sama jabar miin ko miineel goo xamante ne nii comme man ak moom musuñu am doom, mu may ko ko mu sax ci biir xolam. Mère bi ñëw benn bis rek boole ko ñàkk kersa gu mat sëkk, nangu xale bi yóbbu ko. Sama soxna jooy na ci jooy yu méttee métti. Ma ne ko lu waay Lu waay ñàkk rek Yàlla la ko xañ, te loo gis rek mbiri Yàlla la. Muñal, loo waay muñ dana jeex. Ana mu tey jeexul, jeex na. Gis nga ko, ah noonu nag ci la ko maire bi yóbbu, teguñu ci sax weer, maire bi daal di génn àdduna. Ñu di ko ñaanal Yàlla sama borom yërëm ko te jéggal ko, xare ko aljana. Keneen ki nga xamante ni nag moom laa ngénte, muy ki nga xamante ni moom moo di sama rakk ji nga xamante ni mooy Ndella Seck. Wax dëgg Yàlla ngénte mit ku ñëw fii di nga xam ni ngénte la, du ngénte como. Nit am na sëy na ci kër ba màgget, ngénte li ma ngénte ki nga xamante ni moom moo di Ndella, ah ñi ko am bariwul de. Waaye nag loolu ne woon yëpp nekk ak sant Yàlla, di feeñal nit ñi ni ñi nga xam dañoo am wéri di xel, amaana amoon wéroon nañ, waaye tawat la rek bu ñëw ci ñoom warul tax ñu won leen ginnaaw. Ñuy jàngal askan wi ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel dañ leen a war a jàppale. Te nag du loolu kese de, ñi nga xam ne ñoom laa ngénte, waaw loolu la, mais ñi nga xamante ni dama leen a taxawu ëpp nañ ay téeméeri téeméeri doomu aadama, fii ba Casamance, fii ba Rosso, fii ba Louga, ah fii ba Kébémer, fii ba Touba, fii ba Kaolack, fii ba Sokone. Tabaxoon naa Sokone ci sama daara Serigne Mawlana Cheikh Idrissa Diouf, tabaxoon naa fa ñaari néeg yu mag. Néeg yu mag yooyu ñan laa fa daan yóbbu? Dama tabaxoon ñaari néeg yu mag yoo xamante ni dama jëndoon ay lal ak ay matelas yóbbu ko foofu noonu. Néeg bu ci nekk mën na jël lu tolloog 10 malade mental. Ma daan jëlee malade mental yi ci mbedd mi, xamuma seen ndey, xamuma seen baay, xamuma kenn ci seeni mbokk, jël leen yóbbu leen ca daara ja, di leen jox dund bu mat sëkk. Te loolu noonu du tey. Kon nag amaana wax dëgg fa Yàlla li nu liggéeyal Yàlla dañ koy liggéey rek di ko rëdd ci ndox. Moo tax ñuy xam ni ñun li ñuy liggéey, liggéey bu Yàlla suñ borom barkeel la, ndax ñi ñëpp woon ginnaaw ñun ñooñu lañ jublu. Kon nag amaana taxawaay buñ ciy def rek daf ñoo war ñu jaamoo ko Yàlla, ndax gëm nañ ni ñun dañoo ànd ak sunu xel, moo tax ñu mën a defee li ñuy def ak xel. Mais suñu àndul woon ak sunu xel dañuy laaj ñun ñuy taxaw. Te nag liggéey bi dara mënul tax ma bàyyi ko, du ay wax moo may découragé loo, du ay dara mënul tax ma bàyyi ko, ndax man gëm naa ko, yëg naa ko, te dama koy def, te dama koy def ak xol bu rafet. Ba noppi di ci tàggat nag ay ndaw yoo xamante ni tey mënuma la wax nu ñu toll. Dem naa ba tàggat ay nit ñoo xamante ni ñu ngi Nigéria, liggéey bi ñuy def man maa leen ci tàggat, ñu di ko defee foofu ca Nigéria. Am na ñoo xam ne maa leen tàggat ca Gambie, liggéey bii may def ci malade mental yi ñu ngi koy def Gambie. Du yàgg dara de, xaar leen tuuti balaa année bii di jeex di ngeen gis Pape Niang ànd ak association taxawu ñu wéré di dugg Gambia def fa liggéey bu extraordinaire. Xamal leen ne ñun li ñuy def na wax ji suufee rek, mais jëf ji moo ñu gën a ñor. Ëllëg yomal xiyaam nañ dem ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Keroog ku doon wax di nga xam ne jëf mooy dëgg, jëf am solo. Wax dëgg Yàlla kii liggéey nag ak kiy wër di wax weer wu dee mënuñoo yem résultat. Pape Niang social, c'est la solution des personnes démunies. Jaa ngeen jëf.